Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Ah bon?
Mukk. La yéeme mooy mu ñëw Tiwaawan moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, ah sa yaram daa tàng. Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee. Mu ne ma xoolal bu rëy waxal rek yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau mu yëkkati 5 millions jox ma. Ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree. Mu jaar fi di ree, ma ne ko Aziz lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal man faalewuma la, Europe laa jëm damay tourner ji. Bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma. Ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma. Kenn du ma may terrain di ma tabaxal man kenn du ma yóbbaale.
Ah man nag war naa xoolaat sama bopp. Xam naa ni moom war naa dem Touba wala Tiwaawan nu wàccel may kaamil ñaanal ma ci Yàlla.
Féqal man kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal. Tey laa ko gën a wax. Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Ah bon?
Mukk. Dama lay leeralal man sa damaa mën sama nit. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul. Tey nag li nu bëggoon a waxtaane ak Oustaz Pape Hann mooy fen. Ndax dem nañu Pape ba fen nar a tukkal àdduna. Dem nañu ba fen dafa mel ni nit ñi xamuñu danger bi ci nekk. Ma bëggoon Pape nga wax ñu lan la Seyduna Muhammad wax ci fen.
Mais Alaaji Moodu, keroog biñ ko laajee moom Rasulullah ne ko ndax jullit dana naan sàngara, mu ne seytaane mën na koo mën ba mu def ko. Ndax jullit dana njaaloo, seytaane mën na koo mën ba mu def ko, mu tuub delluwaat bañ caa delluwaat. Waaye biñ ko laajee moom Rasulullah ndax jullit dana fen, dafa jug toog moom Seydina Muhammad ak tëy ga ak hëyba ba kanam nga soppiku, mu ni leen al muminu laa yegzib, jullit du fen mukk moom Rasulullah. Kon kuy fen Alaaji Moodu bul ko boole ci jullit ñi. Kon kuy fen Alaaji Moodu bul ko boole ci jullit ñi.
49 millions xam nga ñaata la ci Aziz def? 8 millions te daf ma koo lebal.
Ah d'accord.
Tey laa lay nettali lu ma bëgg la wax.
Mais foo ñu leeral.
Waaw. 8 millions la ma Aziz Ndiaye lebal, waxuma may de lebal. Gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, ah sa yaram daa tàng. Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee. Mu ne ma xoolal bu rëy waxal rek yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Fi di ree, ma ne ko Aziz lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal man faalewuma la, Europe laa jëm damay tourner ji. Bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma. Ni ma kuuleel. Bi ma évaluer sama kër li ma ci def lépp lépp ci tabax bi xam nga ñaata la?
Ñaata la?
49 millions.
Te xaalis la.
49 millions xam nga ñaata la ci Aziz def? 8 millions te daf ma koo lebal. 8 millions te daf ma koo lebal.
Comme que da ngaa mën a fen lu nu wax nga ni yaa ko xam te xamoo lu nu signé.
Da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndalu ma oto. Macky jëndalu ma oto. Ñu ni déetawaay jëkkëram muy boroom këram di boroom këru réew di boroom réew mi am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal. Sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal. Sama oto bii ñu yàq miir bi yàq démb moo ma ko jëndal. Da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndalu ma oto. Xam nga man sama xaalis ci lu muy jar. Oto bee avion bu cher, hôtel yu cher ca Paris ma tëdd noos lekk ko mu jeex.
Oustaz da ngaa bëgg luxe nag, loolu ñu ngi la koy
Parce que damay dund.